Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di leen wax déwénati, di baalu àq ñëpp, di leen baal, di jéggulu sànq xibaar yi. Xam naa nuyoo bu yaatu bi du woon ci xaj moo tax, waaye ñu ngi leen di jéggulu yéen ñëpp. Mbokk yi, di leen wax déwénati, di ñaan suñu Borom defal ñu ñu fekke ko at yu bare bari, lépp ànd ak wér, waaye jàmm jàmm surtout ñi nga xamante ne mooy tax ñu tal lépp. Ziar gi nag tàmbalee ci njiitu réew mi ak njabootam gépp, di ko ñaanal Yàlla moom président Macky Sall ak ndëgër laay ak it ak yeggale ñeel projet yëpp ngir Sénégal, waaye it ñaanal ko opposition bi, la société civile ak sunu kilifa diine yu baax yi fii ne ci réew mi yëpp. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla def jàmm ci réew mi, surtout ak élection yi nu ne. Wax dëgg Yàlla, war a soon na wees sax Sénégal ak ñaari alternance ñu ne ci élection am tiitaanges lëf ba ñëpp di wax jàmm jàmm jàmm. Waroon nañ ko dépassé, wote ji ko de ñibbi ca noonee la war a demee, ndax ñëpp benn lañ. Ku fi gaañ keneen rek, sa mbokk nga gaañ wala sa dëkkandoo. Kon wax dëgg Yàlla, loolu moom lalawul ci xel. Lii xel di xalaat di diine également mooy ku ne nawloo sa morom, ku ne yéene sa morom jàmm, mbub mi ngay sol nga solal ko sa morom. Terewul nag wuute xalaat yi, ndax ñun ñëpp ànd maase bokk xalaat moom, defe naa ni Yàlla mi ko mënoon defal àddina yëpp defu ko ak wuute. Waaye bu nu ca jógee ci wuute geeg xalaat yi, ñu egg ci liggéey bi. Yenn xëcc yi ak yenn xeex yi, yenn xataraayu yi day am leneen lu muy nduru lu may taxaw rek ngir liggéeyal sa réew, ndax réew ku ko bëgg dëgg di nga ko yéene jàmm d'abord, ndax jàmm joojee ci la liggéey xaj. Amul benn réew boo xamante ni président ba wala ay ministre wala ay directeur de société ak nangam wala sax diine ja tal nañu julli mbaa liggéey ca amuñu jàmm. Kon nanu liggéeyandoor ci jàmm jooju ba noppi, nga xam ne mooy le socle déjà de lépp loo xamante ni ñu ngi ko fiy wax ak a waxtaane. Jàmm bu amul, kenn du tal dara. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu ngi gërëm bu baax professeur Ibrahima Bakhoum, journaliste formateur bi ñu àndal ci waxtaan wi. Sëñ Bakhoum, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax déwénati.
Déwénati, sëñ Assane, di ko wax yu di la ko wax yow, di ko wax waa rajo bi, di ko wax réew mi tamit, ñëpp bokk nekk ci jàmm. Ñu déwénati, ñu fekkee déwén, ñu kenn baal ñu wax, ñu baal nañ leen, Yàlla boole baal.
Amin yaa rabbi, amin. Sëñ Bakhoum, ñu ngi waxtaane campagne bi door na naam 3 fan yi, ndax xam nga Tabaski gi moo ko xaw a ma des lëf fan yu njëkk yi, et c'est très normal. Borom kër yi sonn nañ sonn goo xam ni njaboot yeeg yitte yi, waaye à partir de talaata tey ji xëy na li ci bari daanu wéyal déroulé gi. Waaye le contenu déjà, maanaam li nga xamante ni mooy soloy wax ji ak wax ji, ci lan la war a yem pour que ñu bañ a naxati askan wi. Xam nga politicien mooy ñëw ñu ne élection mairie, muy wax ay waxi paluk président. Paluk président jot, ngay wax waxi législative, wala ñuy législative ngay wax waxi présidentielle. Est-ce que jotul ñu daal di natt mbir yi mu yem fa mu war a yem, bu ko defee mu doon ay législative yi kese, réew mi continuer?
Waaw, xam nga loolu li tax mu jafe, li nga wax nii mooy li gën. Waaye boo ay at ci gannaaw foofu, xam naa boobu ay yàgg, li may wax nii man wax yu yàgg rek lay wax. Dañ doon wax ne ci Sénégal nañ moytu li ñuy wax campagne permanente, maanaam fu ñu toll di campagne, fu ñu toll di campagne ci wàllu politique. Loolu li ko doon waral mooy nee nañ bu élection bi pare rek ñu commencé xalaat, bu bët setee rek ñu commencé xalaat ci beneen bi. Fi mu nekk nii loolu dafa dem ba li nga xam ne ta élection yi di ñuy tasaaroo, maanaam ñuy def présidentielle bu ca ñu def su ma yàgg ñu def bee, loolu day tax seen fo ne ñu ngi campagne. Léegi nag loolu boo ko defee, la muy jur mooy réew mi nag du am dal, du am dal, maanaam ci xelu nit ñi dal dal moom mun na am ci doo gis kenn dóor kenn dóor, waaye ci xelu nit ñi du am dal. Ka loolu ñuy wax campagne permanente. Léegi nag ni ñu koy mën a dindee mooy nii ni nga wax ne ji bu fekkee dañuy wax ci waxu député, nañu kii ne dafa nekk candidat wala mu ànd ak ku nekk candidat, nañu wax moom pour assemblée bu ñëwee lan lañ ciy bëgg a def, lañu jàpp ne mooy baax ci réew mi. Loolu mun naa amee noonu. Bu dee ci wàllu mairie tamit, nga xam ne ji doone dama nekk candidat mairie, waaye dama leen di dig defaral leen tali bu jëm gannaaw bu kaw la xool yu mel noonu. Loolu sa yoon newu sax. Façon yooyu. Dige yooyu noonu, li koy waral mooy ñenn ñi da nekk nañ candidat ci ay liste yoo xam ne tànn, maanaam tànneef ba nit moo toog fële rek tànn ne diw nañ ko def fii, diw nañ ko def fii, mu nekk candidat. Yow ñu dugal la ci la ngay la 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 tax ngay wote, ma ngay sàkk kaddu askan bi, maanaam moo xam muy mairie bi, moo xam muy député, xam da nga cee xamul lu bëri. Léeg-léeg doo xam sax lu leen di ràññale. Ñaar yooyu. Loolu am na ci. Am na nag ñoo xam ne xam nañ bu baax li fi ñu jëm, xam nañ bu baax la ñu bëgg, xam nañ bu baax nañ koy defee. Loolu yëpp am na ci. Ñooñu nag boo leen dajalee ci biir, dafay nekk ne man dama jël ñaari acteur, maanaam ñaar ñoo xam ne ñoom la seen taxawaay dëgër ci yëf yi, mooy ki nga xam ne ji mooy ut baati askan wi, ak ki nga xam ne mooy topp ci moom di jottali wax di ñu ne kii mooy ut. Kii ut waxinam Bu dalul, yow muy jottali, fexeel ba sa li ngay jottali dal. Parce que loolu dafay am li ñuy wax ci wàllu métier bi, dañ koy ooyee autocensure. Autocensure mooy lii: xam naa ne dégg naa ko, gis naa ko, waaye bu ma ko nettalee la muy juri, man jaral na ma ma noppi ko. Léegi bu ko defee, ka ko def waxoon tey, déggul kenn koo nettali, mu waxaat ko, déggul kenn koo nettali, ndax xam ne kon fa ma jaaroon bi foofu.
C'est d'ailleurs faire preuve d'intelligence, parce que ki nga xam ni moom dalaa bëgg a wax loo waxi dof kese, boo ko jottalee danaan ab dof nga.
Voilà, et de responsabilité. Bu fekkee ne lu mu wax nga xam ne lii safaan la, nga di ko seetaan rek, bu ëllëgee mu xëy déggu ko fenn, déggul kenn tudd ko, mu ne ah kon la ma waxoon du noonu. Te it ñay ànd ak moom di ko gunge ci seeni campagne, nañ xam ne kon ñii kat lii kon la ñu waxoon ni du soppi ko. Xam nga lan la? Dama fan yële ci gannaaw, suñu naataango yu jigéen yi dañ doon def formation bu mel noonu, ci ma leen ci jàppale. Dama leen waxoon ne li ci nekk mooy yow journaliste bi, ka ngay àndali dina jéem lu nekk pour wax loolu loo xam ne ji dara jubu ci yow, bu tee ko seetaan rek. Saa bu noppee, nga seet segg ci li nga xam ne lii moo am njëriñ ci réew mi. Li fekk ne la mu wax dara amul ci njëriñ ci réew mi, nga ba ko mu def campagne am moom rek. Naam, am na boor boo xam ne boobu bu boobaa mun na jaari CNRA, parce que CNRA daf koy dagg, am loo xam ne moom la mais yow mi nga xam ne ji da ngay gunge lii sañ du waxi kenn, du wax nit. Te di ko seetaan rek, bu ko xew pare dem yoonam. Mais bul nettali. Léegi nag li ci ne mooy journaliste tamit, parce que tamit seen responsabilité il faut ñu oote ko ci biir. Journaliste bi na xam ne ji moom doyewuñ ko mu mel ni
ab lantinoor.
Lantinoor, voilà, mooy jeex na. Xam nga lantinoor moom du segg dara. Du ñëw rek jàll. Warta yore lantinoor, dafa war a yore tame bu bët yi sew lool. Bu bët yi sew, bu ko defee moom luy ñëw ne dina ko segg ba xam ko, soog ko bàyyi mu jàll. Ka nekk ca studio bi tamit na ko xamee noonu. Léegi xam nga direct dafay métti. Léeg-léeg ci biir direct bi, am na loo xam ne ji wax nga ko mu àgg foo xam ne seenu wuloo woon ci benn minute, benn minute, 2 seconde mun nga ci génne ñetti baat yoo xam ne ji day yàq. Donc bu ko defee, ka nekk ci terrain bi di tàllal micro nga xam ne naa tàllal naa ko Alaaji Assane Gueye muy wax. Ka nekk ci studio bi tamit na am farlu gu toll ne surveiller di da maanaam xarañ gu toll ne ki dégg na loo xam ne lii safaan la. Na ko jaral moom mu dagg ko. Bu ko defee moom patron mën nañ ko rek lay jënte.
Mais foofu il faut que ñu taxaw fa ci ñi nu ko sañ a wax naatangoo yi. Il faut que parfois ñu daal di ni ko xale yi waxee, multiplier par zéro sunu jëmm yi ca jiital métier mi ak ses règles. Xam nga nit ñi aussi wut buzz, wut tur ak nangam ak maa ko fi waxoon ak maa ko sañoon wax, dafay yàq liggéey bi.
Ci biir la ji nga ci biir formation bi wax, dama lay wax ne ji booy am na ci façon ci xibaar yi, am na ci yoo xam ne ji boo fa nekkee doo sax tal nekku ne man may star bi wala man may nangam. Parce que foofu liggéey ba la sant, lii moo xew. Nii lañ demee, dañ ko tegee, jeex na tàkk. Waaye nag bu fekkee yow da nga bëgg a ñëw li ñuy wax le fait, maanaam li am. Te yow du sos, du loo sos, dafay am. Nga ne yow na nga naaw taxaw taxawaayu fait bi. Kon mu boobaa yow sa bopp nga wone wonee toolee. Sa bopp nga yëgle wane yëgle wooteele. Te yow sa loolu sa métier. Léeg-léeg dafa baat ci baati français laa ko wax, dama wax ne ji maanaam journaliste daanaka métier yu suicidaire, maanaam xam nga xaru mooy ne ji lii nga bëgg bakkan, nga bëgg dund ba pare def loo xam ne dafay jël sa bakkan. Loolu mooy xaru. Gis nga ci journaliste dañ lay wax ne ji même bu li ngay wax, même bu fekkee ne ji de buñ ko waxee yow boo ko nettali tamit day fay néewal doole yow say ngëm-ngëm. Comme kee moo ko wax te ni mu ko waxee jàpp nga ne lii du yàq réew mi, du yàqal kenn dara. Wax ko, maanaam du sa wax yow moomuloo wax ji. Bul ne ji man lii ànd naa ci naa ko nettali, lii ànduma ci naa ko safantel, wala sax naa ko jéem a yàq. Te yoon newul ci loolu. Maanaam taxawal taxawaayu dëggu. Kii daal wax na ko, ànduma ak moom, mais moo ko wax ci réew mi la jëm. Li mu wax ci réew mi baax na ci réew mi. Parce que tamit loolu dafay la dafay laaj nga tam am niveau bi, am xelu lii gën ak li gënul. Lii yàq ak li dul yàq. Boo demee ba xàmmee yooyu, dootoo seetate ne man kii laa àndal, dootoo seetate ne kii moo ma neex. La ngay seet mooy li mu wax lan la, yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Fañ taxaw taxawukaay la wala du taxawukaay. Nga wax ku génn ci.
Foog nga am ak
bu ngeen paree, bu ngeen yéen ci biir seen journaliste ngeen waxtaan seen waxtaan boobu nga naa d'accord, d'accord, mais yooyu benn mbir la. Mais bul wone sa bopp, wone sa bopp bi naata li nga wax buzz boobu noonu. Utam buzz ne yow bon léegi comme ça bu ma ci jógee siiw. Journaliste warul ragal ku ko xas ci yaa lii nii yaa ko nettali. Bu fekkee ne la nga nettali, bu fekkee ne maanaam bu fekkee ne dëgg la. Adversaire yi kooku moom faaw mu ŋàññ la. Partenaire am na la tàccu. Bu seet kay tàccu, bu seet kay ŋàññ. Xam nga li ngay seet? Lii moo am, wax naa ko. Mais bu fi léegi yaa ngi seet ne damay déglu, maa ngi déglu ñi may tàccu.
Tàccukat yi am na ci yoo xam ne la ñuy tàcc xamuñ ci dara, tàccu bay leen neex rek ñuy tàccu. Boo toppee ki xamul dara mu lay tàccu te yow la muy tàcc dara jubu ci. Wala nga topp ki lay ŋàññi ba di ko ragal te la mu lay ŋàññi yow yaa li nga wax, maanaam yow da nga nettali moo fi dara, journaliste bi moo fi dara, ay waxi jàmbur lay jottali. Waaye responsabilité bi ñu laaj ci moom. Am naa liberté naa, waaye suma liberté dafa ànd ak responsabilité. Nekkul ne ji parce que wax nañ moo ko, diw moo ko wax. Di nga nettali, dañ lay wax ne ji ki wax waxul, ki nettali moo wax. Waaye ci wàllu métier, ci wàllu journaliste bi, da ngay suuraale ne yow miy nettali, la ngay nettali am na loo xam ne mun na la koy yàqal ëllëg. Parce que daf koy yàqal réew mi. Bu ko naree yàqal réew mi, yàqalaale ko, yàqalaale ko say mbokk. Teg ko fa. Ka ko doon wax bu la nee waaye man ndax wax dégg ma nanga ma nga ko yow nag sëñ bi kay ñu waxtaan wala soxna si kay ñu waxtaan, xam nga li nga wax ni jubul, lii ak lii ak lii dafay yàq. Suma responsabilité mayuma man may nettali loo xam ne dafay yàq.
Très bien. Loolu yaa ngi may wax sànq bi ma ubbee waxtaan wi, li ma wax nga ne c'est l'idéal, mais aussi loolu ci métier mi aussi mooy li gën. Malheureusement ak précarité ak nekkin wenn wi, xam nga, j'ai même l'impression que parfois politique yi da seen avantage la ak ñenn ñi bëggatuñ sax léegi diplôme ak ku am xam-xam émerger. Waaw, nañu encourager la médiocrité. Yenn saa yi ñu rax ci yoo xam ni wala aussi ceetaan gu rëy gi, ku war a def information def information, ku war a ubbi site ubbi ko, mbir yi mel ni sabar gu tas.
Tas na ba pare. Xam nga daf ko mel, daf koy rafet fa tas ba tas na ba noppi. Li ko tas mooy li yaa ko wax noonu, maanaam yëf yi dafa ubbeeku. Xam nga nag dañuy wax ne xarale yu bees yi, technologie yi dafa maye yow sa téléphone bii rek mën nga ko dee téléphone rek nga yore ko def ci loo xam ne ji ba pare. Da ngay mun nga fenn fu ne nga taxaw di wax mën ne yaa ngi amee lu rëy te loi bi ci moom daf lay wax ne ji même site internet bi ngay wax ni dafa war a am kër jëmuwaay nga xam ne ji fee mbedd mais boo fa jaaree àgg fii fee mooy kooku fa mu dëkk. Dafa war am journaliste professionnel bu ci nekk. Loi bi wax na lan mooy journaliste professionnel. Yemale ko rek ci diplôme nag, am na feneen nu ñuy jàngee ba nekk journaliste, mais moom daal leeral na ko yëpp. Léegi nag bu fekkee ne yow jaaroo ci yooyu benn ngir li ñuy wax ne toujours saa boo waxee tudd kooku dinaa ko waxaat, dinaa ko tuddaat tey, Mame Less Camara def ne am na ñoo xam ne métier bi dañoo dajju palanteer dugg ci biir. Xam nga boo dajjee palanteer dugg ci biir ba pare mën a génne toog, maanaam ñooñu dañoo dajji palanteer dugg ci biir, ñooñu ñoo
Doo génn ndax jaaroo ci bunt bi.
Ma tegal ko ci ne meuble boo fi dégg mu toj.
Mooma.
Mooma, loo fa dégg mu yàq moom, ndax ña nga xam ne ba ñu fay dugg dañoo xam ne ñu fa duggee. Dañu leen ubbil caabi ñu dugg, ne leen toogal fi ñu toog kooku du fa jëm lu fay yàq dara. Léegi nag yow mi soog a dugg si ne il faut ma def boole coow li ngay ut bës boobu, ci utam bës bi yàqale nga mobilier jàmbur, yàqale nga turi jàmbur, yàqale nga ji loo xam ne ji weesu na foofu. Loolu mooy problème bi.
Malheureusement.
Moom it di nga wax ci formation bi da ci am solo lool. Waaye nag bu fekkee ne ji dañ ne bon baax na précarité bi, parce que daf ne am précarité, maanaam mooy kër xibaar waay so da ci am ñoo xam ne dañoo néew doole lool.
Tumuranke way.
Tumuranke, sonn. Léegi nag bu ko defee ki nga xam ne yow da nga koy liggéeyloo te mënoo ko fay, parce que yow tamit il faut ñu wax ko. Ki ngay liggéeyloo, même bu fekkee dafay indaale diplôme am, jàng lool, xam lool, mën lool, te yow mënoo koo fay, te nga ne léegi ba pare nga jël keneen ku nekk ci koo xam ne ci wet ga fële, kooku noonu comme jàngul wala mokkalul, moom loo ko jox mu jël, nga bugg leen a boole ñoom ñaar, yaa ngi di jafe-jafe. Boo indee jafe-jafe da dem moom yàgg sa média ci boppam kenn dootu ko gëm. Bu dee ñu gëmatul sa média, fa lañ lay bàyyi. Kiy joxe nit waroo créer entreprise ba pare ne mën na ma état bi jox xaalis. État bi mënul finance ñi, parce que bu ñu ko doon def tey jii, kon cabinet médecin yëpp dinañ même financé. Kon kenn ku nekk dinañ financé. Mais yow yaa dem ba créer sa entreprise de presse, d'accord. Boo ko sosee nag da nga xam ne yoon wi lii lañ. Ñi nga war a liggéey loo nii lañ mel, nii nga leen di fay. Bu fekkee ne mënoo ko, nga teel a xam ne mënoo ko, nga génn ci sa loxo. Waaye naa ko def ba pare langaamu ci na ma politicien sangam jox xaalis ba joxe lii, na ma entreprise, na ma diw homme d'affaires nangam defal lii. Bu ko defee homme d'affaires bala ko jox moom boppam la fay def de. Politicien bala jox boppam la fay def. Ana réew mi? Dootoo gis réew mi. Loolu mooy problème mu métier bi, bokk na ci.
Très bien. Maintenant ñu ñëwaat ci débat yi par rapport aux législatives, ndax presse bi da ci am rôle bu am solo, maanaam réorientation gi. Xam nga ñu ngi naan nañ fexe ba politiciens yi di wax ci campagne bi ci lan moo war a doon discours ku bëgg a dem assemblée toog fa. Mais débat yi ak journalistes yi également, ñoom ñoo féetewoo réorientation gi, parce que nit ki aussi bu janoo ak yow di waxee ak yow nenn ni, c'est parce que daa xam ni yow sa xam-xam daa gàtt. Mais bu la nawloo ci wàllu xalaat ak xam-xam, yow tam nga koy jubbanti bu naree wàcc yoon wa. Foofu le débat devient qualitatif.
Loolu kay wax ji mooy delloo wax nga ci li ñu njëkkoon wax. Yow bu fekkee ne da nga invité nit ci plateau.
Wala moo xam plateau télévision la, muy rajo, lu ci mën a muy wax loo xam ne au na ne fa mu jëm du noonu, nga teel ko arrêté ne ko: "Ah sëñ bi, kaay ñu waxtaan." Am na, xam nga li ñu xam ne élégance am na ci, maanaam élégance mooy am nga fexe ba am ba dal, am xel mooy kile. Waaye nay jubbantee nit ki. Boo ko defee benn yoon ci plateau bi, jubbante bi sottiwul, nga demaat ko beneen yoon, la ngay waxee mooy: "Ah sëñ bi, soxna si, yow kat bañ lay invité dañu fa dafa mel ni yëf yi dafa am boo ci dële." Boo ko defee yow, boo waxee loolu, dina am ñu la ŋàññi naam, waaye yow day ña xam nañ xam ne kii la mu wax du noonu. Waaye tamit ca nga kay invité moom tamit na xam, maanaam kii journaliste bi ci boppam. Nit ki doo ñëwoon rek toogandoo rek wax ni daf da nga xam ne yow ji diw mii dama ko bëgg a invité. Moom lii mooy xam-xamam. Lii mooy kilem, na nga gëstu ci moom. Na nga gëstu ci li nga war a laaj ci biir waxtaan bi. Bu ko defee yéen ngeen am lu ngeen yokkal Sénégalais yi leen di déglu. Te xul man plateau yi da nga leen Sénégalais yi waxtaan na ci mbedd bi, da ngay dégg ñu moom yàgg ñu ne plateau yi ñoom ay xuloo ki wax yu ñaaw lañu fay nekk.
Dëgg la.
Mais olof daf ne nit ki la mu am lay demee marché. Bu fekkee ne yow da nga jël koo xam ne poche bu néew la am, nga ñëw dëkk ko ci digg marché bi. Buy jënd lu néew lay jënd, la muy jënd lu néew tak amul njëriñ. Mooy ne ji ki nga oo xam-xam bi demewul noonu. Ku xam lépp amul fenn. Waaye la ñuy laaj nga xam ci dara. Yow mi war a laajte, nañ la programme ne bés sàng bi di invité bi lii la, na nga gëstu ci moom, xam ci moom dara, xam lam xam ak lu mu nekkoon démb gi demee la ngay teg ak laajteeg dal. Mais plateau dafa ñu ko pour nit ñi di xuloo. Journaliste bi nag, bu fekkee ne moom ci boppam moom mooy xuloo far, kon kenn xamatul fu ñu jëm. Journaliste looy dox di xuloo? Journaliste du xuloo ci plateau.
Moo confusion de rôle la rek. Xam nga aussi mooy li ma la wax ni bu fekkee yow da nga boo nit ki pare bëgg koo ravir la vedette.
Ah. Waaw, mooy loolu, waaw, loolu
Téye sa làmmiñ rek. Et puis d'ailleurs sax ku am yar ak teggin, booy wax ak nit ki da nga ko war a déglu.
Assane, yow wolof, man séeréer laa, waaye nag ravir la wolof mooy maanaam jéem a gën a siiw.
Voilà, mu ngoog, nangu këf ciw ga.
Voilà, nangu yëf yi. Naa man naa siiw. Naa yëf yi buñ ci gënee nañu wax ne kenn ku ne, parce que loolu booy jàng école journaliste dañ la koy waxaale. Moytul mbedd bi nee na. Gis nga mbedd mi nee na. Lu fi yàqu moom la. Mbedd mi nee na dafa bëri ay façon, mais benn ci mbedd mi nee na: "Ah ça va, dégg naa keroog li nga wax ci rajo bi, xoo am na solo." Te kat ki lay wax loolu, boo demee dañ ko ne diw wax na ci rajo bi rek, moom bu ñëw ne: "Ah waaye dégg naa wax na ci rajo bi," wala "Ah dégg naa li nga ci journal bi." Te óor na ne musul jour affaire lire, xëy na dina lire kat journal la, waaye liiru léegi bi, wala ba bu ko liiree genn wàll ci liir. Léeg-léeg nga journal boo xam ne la ñuy oo ci li ñu xët bi, maanaam da ngeen di ooy titre. Xët bi dafay rii bëgg kii nga dugg ci biir doo fa fekk dara. Waaye li may wax loolu ci français laa koy faral di wax. Ñi nga xam ne maanaam ci buntu kiosque bi fi ñu jaayee ci journal bi, ci buntu bi la ñuy taxaw xool xoolandoor xët yëpp, buñ paree yendoo werante te ubbuñu journal bi benn yoon. Yendoo werante nag. Léegi nag yow journaliste bi, bu fekkee da nga dem booy déglu ki nga xam ne ñi xët bii la liir ak xët bee la xët bee la na muy xalaatee, ngeen bokk koñ wala nga mos ko dégg feneen wax ba nga bëgg ne ko naa xalaatu kii naa ci jël, naa ci sukkandi, bu may invité naa waxee nii, naa defee nii, te fekk na yow kay def xët ba bokkul ak ka bind. Léeg-léeg ka bind bind na ba pare dem ñibbi, mooy journaliste bi nga xam ne bind na ba pare ñibbi. Kay oote xët ba moom la cay jublu mooy tamit journaliste bi tamit bitig la, bitig tamit il faut nag marchandise bi am nga am noo koy jëmmale.
Mu koy jaay.
Ci biir jëmmale bi nag léeg-léeg nga jëmmale dàll woo xam ne na nga xam ne noonu la dàll yu mel bokkul ak dàll yee ca biir. Waaye nag loolu beneen mbir la. Loolu ki nga kii de journaliste moom dafa war a xam ne lii laa war a wax. Ka yore journal bi, ki yore rajo bi xam ne lii la ñu war a wax. Léegi nag ci biir loolu yow boo invité nit koo xam ne ji da ngaa déggoon démb ñuy wax ci moom, tagg ko ci nangam nangam, ba yow ñemeetoo wa janoo moom ne kat lii nga waxoon démb de man loolu mënuma ci ànd, kay ñu waxtaan lii. Bu fekkee ne mënoo ko, yow da lay ñëw ba mu yàgg ka nga invité moom si dafa mel ni moom mooy diriger débat bi. Ni mu koy diriger mooy fa mu bëgg nga jëm rek ngay jëm. Te moom la ko intéressé lay wax loo sénégalais. Bu boobaa bu fekkee dañ dem ci wàllu wote yi, naka ngay mën a invité nit boo xam ne da nga ko ñëw, mu ñëw ne man dama bëgg a nekk député. Bon, d'accord, ndax moom ci boppam xam na lu muy uti assemblée? Bu demee assemblée lu mu fay defi, bu la mu fay defi lan la, ba ñamuy waxal, ndax xam ne parce que tamit léeg-léeg député bi am na loo xam ne bu ko waxee dafay mel ni moom ci boppam nawloowul, respecté wul ñam ña tax ña nga xam ne moo tax mu ñëw fa. Façon ñaari façon député la moo fi nekk: ki nga xam ne dañu koy def ci ab liste nationale boo xam ne moom kenn moo toog fa rek tànnal kii de wax waxaale moo ko. Mais ki nga xam ne ci yoon, maanaam bu ñu doon dem ba kii député bi dafa war ci suuf, maanaam li may wax ci suuf, maanaam ca ba muy commencé nekk candidat nañ ko xamee foofa, moom mu xam soxlay waa foofu, xam soxlay réew mi, parce que député yi nekkul rek pour benn gox rek. Da ngay boole gox ba ngay Jóge ak it li nga xam ne mooy dox ci réew mi.
Réew mi ci
Weccoo boobu ñuy di weccoo. Te boobu nekk ci biir assemblée. Mooy tax kenn ku nekk mun ci gis sa bopp, réew mi surtout gis ci boppam. Parce que kenn ku nekk gis sa bopp day jafe, mais réew mi gis sa boppam. Mooy ne réew mi dal na, nit ñi wax dañuy wax kii bu ñu paree tàppante. Ci loolu dama xam xëy na dafa mel amatul léegi, mais ñun bi ñu tollee ci loolu di dem assemblée di nekk comme journaliste di fa, mais da gis gars yi bu nekk ci biir clé bi di werante bi dina dëgër loolu. Ñu xam ne te li ñu wax werante xam-xam lay doon. Nii laa ko gisee bu ñu paree ñoom ñaar nga gis leen ñu nekk ci oto ci diggante ci couloir yi. Tàppante xàqataay, kenn ku nekk dem seen waay ba kañ la ñuy seeti waay bërëb sàngam nañ waay nañ fa dajewaat. Ñaay daje loolu di ko waxe noonu.
Loolu la.
Bokkul ak ñi
sax dañuy xam ne yëf yi daa am fu mu tàmbalee fu mu yem.
Dafa am fu mu tàmbalee fu mu yem.
Mais maintenant ñu ci wàllu violence bi nga xamante ni moo ëlëm ñu bari, souvent on dit way bu ñu juwee élection rek ñu wax ci violence ca kaddu. Xam nga wax dafa am gravité bu mu àndal. Surtout bu fekkee waxoo jàmm nag, kii wax jàmm sax garaawul, mais boo waxul jàmm la muy yàq dafay bari. Est-ce que duñ ko gën a jox solo kàddu gi ba pare réew mi ñu fexe ba aussi kii wax di am lu muy tiit nag? Parce que am réew aussi bu fekkee ni kii wax amul dara lu muy tiit, man mi bu fekkul woon c'est pas le cas ci man di mun naa toj réew mi ci benn seconde, ndax rajo bi ay junni junni nit ay déglu. Mais au moins nit ki war na am ay rëdd yoo xam ni moom intérieurement ak tëralin ci wàllu loi ci réew moomu ne war na am ba tax mu am as tuut lu muy tiit.
Ay xam nga loi dafay ay sàcc te pour ay sàcc yaa ngi fi. Laay loi dafay ay ku xeex ci mbedd ba gaañee ba tey ñaa ngi xeex ci mbedd bi di gaañee. Loolu benn affaire la. Mais dafa am loo xam ne ji boo demee ba ne man dama bëgg a nekk député, dafa am lu may wut. War nga weesu kii xeex ci mbedd ci xalaatin, ci gisin, ci doxalin. Léegi nag nga nekkoon nañ leen boog rek ay rëdd, bul romb fii, bul jaar fii, rëdd yooyu seen bopp. Léeg-léeg nga toog koo xam ne daf ko óor ne rëdd baa ngi nii, mu jéggi rëdd bi dem yàq fee la muy yàq. Bu boobaa bu ñu ko tegee ci yoon, am na ay nitam ñoom it Alaaji Asan Gueye ak ñoom Ibrahima Bakhoum taxaw fee rafetalal ko lam def, dimbalee ko ci lam def, waxal ko noonu ba mu jigi ka nga xam ne daf ko bëggoon teg ci yoon dafay tiit. Loolu problème la. Parce que kiy tege ci yoon tamit dafa war a am responsabilité bu toll nii, bu may tege ci yoon lii mooy yoon wi naa ci teg. Def.
Mais est-ce que mënuñoo jubóo nag, sëñ Bakhoum baal ma, ci nag li ñu bëgg ak fi ñu bëgg a jëm aussi? Xam nga aussi àddina choix de vie la. Da nga bëgg a dund ci àddina, nga ne man mii damaa bëgg a tekki ngir nangam nangam nangam, wala nga bëgg a doon ab yaafuus bu ne fële rek et cetera, di sàcc akam agressé ak yeneen. Est-ce que réew ci à une échelle beaucoup plus grande mënut a am quand même benn jëmm ñu ne nag lii lañ bëgg, loo xam ni duñ ko négocier, yi ci des sax garaawul, mais rëdd yi leer quoi?
Boo déggee ñuy wax charte, charte yi ngay dégg ñuy waxtaane charte, loolu la, maanaam nañ tëral ne lii ku ci bëgg a bokk nii ngay taxawee. Ku ci bëgg a wax nii ngay taxawee. Ku ci bëgg a jëm fee nii nga war a mel. Loolu moom la ñuy wax charte. Waaye nag doo def charte 2022, 2023 nga changé, te boo koy changé rek yaa koy tànn changé ko sa bopp. Loolu tamit dafay indi ay jafe-jafe. Parce que tamit ki nga xam ne ji dañoo jël waxtaane waxtaane benn mbir ba ki ba muñ nañu nii lañ ko ñu teg ko ci sa loxo ne la doxalal. Ki la jiital ne la doxalal, mu ngi mel ni oto bi nga dugg tey, yow da ngaa fay ba dugg ci biir oto bi parce que wóolu nga borom oto bi. Mu nekkul ne moom fu ko neex jaar, yow da nga jógee Ndakaaru ne yaa ngi dem Pire wala yu mel noonu. Am na foo xam ne fa la war a jaar. Boo ko gisee mu jël yaa yoori Kaolack nga def ko daay fii kat yoon wi. Mais nag da ngaa boo xam ne koo xam ne bu ñu jëlee tënk ba pare, ñu ne nii lañ la, nga ne mën naa ci jël la ma neex doxal ko, la ma ca neexul du ma ko doxal. Boobu tubaab da ngaa bokk ci yàq. Donc loolu yëpp bu ñu xesee ba teg am réew daal, démocratie dañ koy wax. Dafa am noo xam ne moom la ñu ko tëralee. Lii mooy fii mooy fuy du jaarookaay. Bu fa kenn jaar, même boo fekkee ne mën nga faa jaar, xam nga ne mën naa fa jaar, waaye boo fa jaaree la nga yàq day bëri, bu fa jaar.
Très bien.
Lii nii la ñuy waxee. Nii la ñuy doxalee charte yooyu. Bu ñu ko xasee ba teg ko, ku ko wàcc ñëpp d'accord ne yow kat da ngaa wàcc. Charte bi yaa ko wàcc nii. Waaye bu boobaa tamit bu ko Ibrahima Bakhoum wàccee ñu teg ko si yoon. Bu ko Alaaji Assane Gueye waxee tamit nañ ko.
Nañ ko ak yemale am.
Waaye na Ibrahima Bakhoum moom nañ ko teg ci yoon, waaye Alaaji Assane Gueye bu ko waxee baax na.
Ca ñu bañ a am double langage tam Sénégal tam léeg-léeg. Waaw, da ngay ñëw, je prends ce petit exemple de lycée yi yàq lycée ba ci Yoff, lu ci waaye waxul amul, ñu ne rip gune yi ci kaso bi, ñu ne déet clémence. Finalement du ñu xam fu ñuy taxawee. Waxuma ah, il faut que ñu bàyyi aussi ñaari kàddu, ñeenti kàddu yi ñuy am, wax ci néeg bi, wax ca saal ba, ak la ngay wax ca mbedd mu doon benn. Nit da ngay am benn kàddu.
Gis nga, dama wax ne politicien Sénégal la. Maanaam du ñëpp, waaye na waxin la. Dama wax ne ji, xam nga, dama ne Yàlla moo sàkk ñëpp. Waaye dama ne politicien sénégalais ci am ñoo xam ne seen xalima bopp lañ leen bindee.
Parce que sa xalima bopp mooy maanaam, parce que maanaam suñu borom moom waxin la. Dafa am ñoo xam ne xalima gi ñu leen bindee. Xalimay waxe fii wax safaan. Wax fii léegi weddi sa bopp. Wor, wax loo xam ne au du dëgg ngeen ne nangaamu ci. War na lii baaxul nga nangaamu ci, parce que tey rek arrangé dama la muy yàqi ëllëg sa yoon newu si. Façon yooyu nga xam ne ji, comme ni nga wax, xale yi yàq nañ li ñu yàq. La ñu def dara jàggu ci. Waruñ ko def. Buñ leen di teg ci yoon, yow toppatoo leneen. Am na koo xam ne loolu mooy liggéeyam. Waaye yàq na, ma xas ko ci yàq bi, ñu koy teg ci yoon, ma ne bu ko teg ci yoon. Bu boobaa xale boobu moom la mu def, ay moroomam dañ koy gis feneen, parce que du xam nga lii du guddee daaw la woon, xam nga daaw jéeg fële ci ànd du amoon na fa lu mel noonu. Ba xale yi jël di xotti kay di sànne, ba ñu foogoon ne loolu dootu fi amati lu ni mel. Mais lii gën a tee garaaw xarale na fi léeg demuñ façon boo xam ne ji nit ñi ñuy dëggu dëggu bu politicien moom ñoom li ma wax rek politicien sénégalais.
Mais est-ce que du nag da nga ko yemale ci politiciens yi rek? Parce que njaay moo gis day am preneur. Waaw, mais parce que askanu Sénégal yi mun naa joxe bi yeneen exemple. Karim Wade ba mu fiy ne fii ñu jàpp ko, lu ñu fi wax ak lu ñu ko tuumaal, moo jël suñu alal, moo ñu lekkal nangam, bañ ko dencee ci Rëbës, ñaata ay junni nit doon rang pour seeti ko. Finalement doo xam fu ñuy taxawee. Mooy li ma la wax, àddina choix la, da ngay taamu émergence nga doxee di waxee nitu émergence, wala nga taamu ak jaxasoo ca nag. Violence bi woote ko taxul aussi nga ne nit ñi bu fekkee ni violence lañ taamu, réew mi bu ne defee doom ñëppay ñàkk.
Loolu am. Dafa ma delluwaat ci li nga wax, maanaam da nga may waxi Karim Wade. Léegi ñoom it foofu tamit dafa doon beneen mbir li ma wax ne règlement de compte fii léegi mu ngi am ci réew mi. Bii nii comme sànq da nga am loo xam ne da nga ko junj nga règlement de compte baaxul la, reddition de compte lañu def. Reddition de compte boo ko déggee mooy lii de dénkoon nañ la ko, noo ci doxalee, noo ko defee. Bu boobaa yow luñ la daanee, ku defati lu mel noonu na daanu. Boo ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, nga xam ne ki nga àddal ki nga àddul jot, mais naa daan kii naa bàyyi kee, loolu tamit jafe-jafe lay indi. Te it naa la jiiñ pour régler suma compte yoo xam ne yoxi daaw ak daawaati jéeg la. Kenn du jël nguur di ko xeexee, di ko xeex. Booy xeex na nga xeexal réew mi pour réew mi.
Laaj bu mujj bi, professeur, ci gàttal, est-ce que du travail bi fondamentalement, parce que ñun depuis les indépendances dañu toujours di yaakaar benn dank bu ndaw mooy politiciens yi di yóbbu réew mi, alors que bu ñu travailler opinion bi, pas travailler dans un autre sens, mais jàngal nit ñi, yee leen de façon qualitative bien sûr, bañ leen a nax, ñooñu ñoom ñooy léegi di décider, maanaam exigence bi dafay gën a am. Ñoom ñuy wax ñi nu jiite ba ci maire yi, parce que gox-goxaan yi boo gisee maire yi sañ yenn yi tëdd jiital biir tëdd nelaw ba midi, benn tuyau toj ca koñ ba, parce que génnoo dox saw daal sa xool ndax tuyau ba toj na, parce que exigence boobu moo amagul ci askan wi. Mais bu ñu yeewoo am njàng menn mi ubbiku ci wàllum xel, ignorance gën a dellu ginnaaw.
Loolu mooy wax.
Voilà.
Éducation citoyenne.
Voilà.
Waaye dafa am tamit ci éducation citoyenne, école des partis tam. Xam nga école du parti amatul. Mais gis nga militants yi loolu parti de gauche yi ñoo doon def di former seeni nit, am lu bëri loo xam ne koy xam. Waaye citoyen bi nga wax tamit, rajo yi yéen ñii. Li ngay def nii émission bi ci la bokk. Ak yu ni mel yee nit ñi. Waaye bu ne fekkee ne ki la war a yee moom ci boppam moo la gën a nelaw fuuf, waaye ay géntam buy gént la muy wax ci kaw mu may dégg, da ngay foog ne loolu rek moo jub. Ki yore rajo nga xam ne rajo du caaxaan, média du caaxaan, télévision surtout, parce que rajo télévision ñoo ëpp doole ci ñun suñu réew yi nii. Ñoo ëpp doole, moom la ñuy déglu, ñoom la ñuy seetaan. Ka cay wax bu fekkee ne amul responsabilité boobu, yow ka lay déglu day, parce que olof da naan bon, kii wax bu xamul, kii déglu na xam. Ah, mais ñoom ñaar buñ bokkee, lu tax ñu bokk mooy kii xam na ne fukki nit ña nekk fee di ko déglu moo ko ëppal doole ñaar ñi koy def. Ñaar ñi déglu fii la ñuy wax, la ñuy déglu lu am, ñu ngi séenu lu am solo nga wax ko. Mais ñee ñoom lu ñu delluwaat ci la nga xoon, sabar ku tas moo leen gënal. Ka sabar ku tas gi gënal nañuy tëgg yoonam du ci ne. Na yëf yi tas rek nu mu jël jaxasoo.
Na xumbuta dagan rek.
Naa xumb.
Jërëjëf.
Xaw ma dina daganam demee mun naa xumb.
Jërëjëf Ibrahima Bakhoum, RFM nga lay gërëmati bu baax vraiment ci disponibilité bi saa su ne, journaliste formateur ci CESTI, daara ju ñuy tàggatee ci wàllu tasam xibaar, am solo lool ndax ni ñu koy waxee, wax moom nattu la. Saa yoo xëyee di wax rek da ngay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala toujours yéene gi méngoog dégg-dégg yi, ndax nit ñi it ni ñuy déggee également, loolu rek jar na di yemale wax yi, waaw, di bàyyiwu des ba moytu wax yu rëy yi ak li nga xamante ni daal dafay yàq ak mbokk, day tasam réew, dafay yàqi xol, ndax violence verbale dafa am.
Am na yenn wax yu bon yi, nit ki xam naa ne nga yan ko bank sax moo koy gënal wax ko ko. Donc bu ñuy peese daal mbir yi, di ko natt ko xoolaat laata muy génn mu gën a tifi. Ci wàllu débat yi également, ñu nuy woo suñu confrère, di ci woo suñu bopp, ci nuy jox nit ñi lu am qualité, bañ a wut ay nombre de vues ak ay buzz ak yooyu yëpp amul solo, parce que c'est très éphémère. 9h08 sur la RFM.
Ma yokk di la doole set setooy ni set set ci sa bureau, ni set set ci sa yaama, ni set set ci sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set.
Jërëjëf Aliou Ba, macha Allah, moom rek moo tenir ci techniciens yi. Ci des ñëpp ñoom Ablaye Diop ak waaw ñoom xarme leen mbëkk ba. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Omar.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu ak.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Di la ñaanal Yàlla tabaski ren bu neree kii la bu dàkk bu kii bi.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal ñëpp jullit laa la wax.
Ñu bokk lépp.
Di wax rek vraiment, Alaaji Assane, Sénégal ñu ngi lay delloo njukkal, di la ziar, même sa invité bi wax na ko. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi bay sawar ci kaw suuf.
Alhamdulilah.
Yàlla suñu borom fay la.
Amiin, ñu bokk.
Vraiment réew mi daal ñëpp ko bokk. Ñu ngi ci campagne électorale, Alaaji Assane, bu leen fàtte réew mi ñëpp ko bokk. Ñi war a falu, Yàlla bind na leen démb, tey soog a ñëw. Nañu rafetal kaddu yi, Alaaji Assane, wax nga ko, waxati ko, nañu rafetal kaddu yi.
Am na solo.
Réew mi kenn mënu koo séddoo bàyyi moromam.
Dëgg la.
Son excellence monsieur le président de la république, Yàlla moo tax mu toog fii actuellement si jàlli réew mi. Bis bu Yàlla dogalee mu jeexal, dina fi jóge, keneen ñëw toog.
Dëgg la.
Te actuellement am na lu mu jot a def loo xam ne carrément il faut tamit nit ñu am courage wax ko ko. Mel ni tey fale si à Dakar, le pont de Kër Massar. Yàgg nañ joytu foofu na ay problème embouteillage. Son excellence am yéene defar ko laa tey ñu mu ngi koy ubbi tey à takkusaan. Xam nga loolu sant Yàlla la. Wax yi toujours nañu rafetal wax yi à toute couche confondue. Moo xam nga bokk ci nguur gi, nga bañ a bokk, nga nekk ci opposition bi, nga nekk société civile, képp kuy wax na nga sàmm kàddu yi.
Dëgg la. Merci Omar.
Vraiment Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu, di la jotali nuyoo waa Kolda, les responsables de Kolda, mel ni le pauvre Moussa Baldé ak El Hadj Mame Boye Diao.
Jërëjëf, ñu ngi ziar waa Kolda yëpp, vraiment di leen wax déwénati, di ko wax waa Sénégal yëpp, di ñaan jàmm. Jàmm dafa neex, jàmm moom mun a tax ku ne tër sam xar teg sa fourneau di waaj a lakk. Am loolu àndul ak ay grenade ak ay bali fital, ndax waa Ukraine ñoom talluñu wàjj. Kon Yàlla na jàmm ji sax, di ñaanal Ukraine googee jàmm, ndax ay du yem ci bopp borom, yëf yaa ngi law rek économiquement parlant. Ci it naru fee yem bu guerre bi dakkul. Loolu rek jar na àddina yëpp ànd maase dakkal guerre bi, ñu yàbbis lëf de part et d'autre. Ndax ni ñu koy waxee, bu leen foog ni suñu yoon newu ca de, fële la ca Ukraine ak Russie ak nangam, suñu yoon a ngi ci, ndax njëg yi bu dakkul du baax. Waaw, parce que am na lu vraiment poos attanul. Yàlla na Yàlla arrêté guerre bi nu mu gën a gaawee, ci it ñu jël ci ay leçons ñu nit ci wàllu souveraineté alimentaire, mbay mi, gune yi nangoo def yenn liggéey yi, vraiment ñu gën a tëju daal. Xar yi gis ngeen ko, gune yaa ngi yëngu ci càmm gi ba tabaski gi kenn jooyul ay xar yu manqué yeneen, macha Allah, Yàlla na jëm kanam. Aliou, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Directeur, ñu ngi lay ziare.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Na ngeen def coono bi?
Alhamdulilah.
Baal nañu àq baax a baax a baax.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Ñu ngi ziare sëñ Aliou Ba moom.
Aliou mu ngi lay nuyu bu baax.
Abdou Thiam, yaa ngi tooñ nag sama doom baay Ablaye moom, xam nga ni yow ndaanaan la, yow bu koy tooñ rek.
Ablaye de, xam nga côté rue 22 la dëkk, waaye rue 6 la dal si bi ko xar mi mbëkkee daal. Mu ngoog.
Ba rek bu ndaw moo ko kii moo ko kii ba yëfi njaayee ni rek.
Doy na waar de.
Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal nag, ah directeur.
Waaw.
Vraiment waxtaan wi am na solo. Yàlla dafa déggal topp ak suñu baaxul mu nga dalal leen léegi, vraiment muy waxtaan bu am solo.
Amiin Yàlla.
Ñuy gën a bàyyante xel rek. Campagne bi comme commencé na. Yàlla na continuer mu àgg ci jàmm.
Amiin, amiin.
Kii toog toog ci jàmm, lépp rek di njariñu Sénégal.
Dëgg la.
Ñu ngi rafetlu kàddu kilifa gu teel gi seen Muntaxa. Ci dem gi fi na suñu kilifa gi demal muy soxna Aminata Touré. Wax dëgg Yàlla ñu ngi rafetlu lool bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Comme Sénégal nii la rek ah. Wallaay Sénégal sax la.
Ñëpp ay mbokk lañ, dëgg la.
Il faut ñuy dialogue di waxtaan.
Am na solo.
Jërëjëf directeur.
Merci mon grand.
Yal na Yàlla dafa
Am na solo, dëgg la de. Waaw, gars yi léeg-léeg bu ñu xeexee sax ba pare, bu ci nit ay nit gaañoo, ñoo fay daje di jaale. Loolu du xel, amul sens. Waaw, éviter dee ak bakkan wadd moo gën dajalooy jaale ka wax yu neex ak loo fa mën a joxe. Kon di kar mbir yi, anticiper moo gënati. Waaw, njaboot yi ñu gën leen ba xel, surtout fi réew mi toll. Waaw, loolu nag dàqul ci dara dara seen sañ-sañu citoyen jëli seeni carte, woteel ka leen neex ci jàmm, dellu seeni kër, yomb na Yàlla. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Asan, noon mbaɗɗa?
Ah, jam tan.
Jam ɓolo way.
Ah, Aliou, Aliou, jëlal la relais. Aliou, ubbil micro bi, technicien bi na Aliou continuer.
Ah.
Galle ma woni noonu la.
Eyyi, jam ɗo, na nga def?
Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax.
Jam rek woni toon.
Dikkal ci wolof bi.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw kay, yaa ngi may soog a mettre à l'aise. Xam nga fi Aliou jàngaluma. Jërëjëf, yow la.
Yow Aliou sax yéen a yem.
Aliou, ah bon, Aliou dégg na de.
Ah, Aliou déggul dara.
Fooy wootee?
Lakk munu jàmm rek, man maa ngi lay woowee région Louga, def Medina Bangoul.
Medina Bangoul.
Waaw.
Yow la kan?
Man la Amadou Ka.
Ah, Amadou.
Oui.
Amadou, ñu ngi lay ziar bu baax waaye déwénati.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ay ca, ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi baal ak waa groupe Futurs Médias yëpp.
Ah, baal nañ la, nga baal ñu.
Billaay, di am kontaan ci yéen rek.
Alhamdulilah.
Di wax gars yi no nañu kii rek. Nañu modéré seen langage rek.
Waaw, am na solo de ah.
Billahi.
Incha Allah noonu lay demee.
Waaw, ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ni nit ñi li ñuy déglu mooy ay xalaat, parce que dañoo tàyyi ci xeex bi, nduru na ko de. Gars yi xam nañ ni wax dëgg Yàlla li jëmul kër, addina bi ci boppam ñoo tal leneen. Donc on va vers addina boo xam ni ku gën a yeewu, ku gën a ñoram xel, waaye te ak defandoor buñ ko fàttee, nañuy déglu ñëpp, di boole ñëpp ci lépp. Am na solo, kenn la Yàlla joxul puso bi nga xam ni mooy ñaw mbalaan ak ñëpp amul. Asalaamualeykum. Modou.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar, déwénati.
Bu déwénati, baal ma àq.
Foo jullee?
Maa ngi jullee fii Kër Massar.
Ah, Ndakaaru nangu na ñëpp. Sama maas geeg.
Yëpp la nangu.
Mais nag buñ ko Bu préfet Dakar tëjoon Diamniadio dina baax de, réew dëkk capitale bi féex na de.
baal àq bu baax, waaw. De fi mu liggéey Alaaji Asan fay neex wii rek. Gisoo Abdou, am na ko may jox rendez-vous xaw ma ban heure. Mais damaa am fit rek ne ko waaw, ne xam damaa am yaakaar.
Kay li gars yi di wax vite fait, foo jëm vite fait. Sama mbokki xaas mbay yeeg ñëpp génn leen Dakar.
Gars yëpp génn nañ Dakar daw dem.
Ay ca bisimilah.
Wallaay waaw, baal leen ñàkk bu baax.
Mais baal nañ la nga baal
ñu leen di baalu, di baalu groupe Futurs Médias ak génération Futurs Médias bi nga xam ne Yàlla daf ñoo boole si ñu ko jiite.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu jiite nit dafa xaw a métti.
Ci njaboot gi ngeen bokk, Alaaji Diouf ak ñëpp vraiment ah.
Waaw, yéen it ñi leen di baalu ak ndax nit ki di nga ko woote doo xam fu mu nekk. Wala dafa jàpp wala dara. Fekk dérangé nga ko wala dara. Yooyu yëpp ñi daf ñuy dal. Kon dañuy ëlbatiku di leen baalu ak bu baax a baax Di leen wax ni groupe Futurs Médias moom sa kaw ca kanam ci lu baax.
baal nañ leen, ngeen baal ñu, jërëjëf.
Bi ma xëyee dégg bande annonce bi RFM matin, dama ne ñoom seen manin rek la ñuy def.
Incha Allah.
Moo tax ñi woo bépp politicien rek nga xam ne lépp génnul Sénégal. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey jii nii li muy doon terrain politique, kenn du ñaanal kenn yàlla na nga faatu. Amu si kenn kuy dajeek sa morom yéene ko mu faatu.
Dëgg la.
Wala dara dal ko nga ne ndokk la ma gënal, sénégalais bindoowul noonu. Kon ñi woote jàmm rek ak salaam. Di wax ni ndaw ñi nga xam ne ñooy sunu maas gi te ñun réew mi am si ñun yaakaar ëllëg. Yow daanaka li ngay wax nii lépp ndaw ñi ngay dimbale. Ñi xalaat ne ñun bu ñu kenn xeexloo, bu ñu kenn defloo dara. Mais li ñu war a def mooy ndaw lu ne am nga droit, yaa moom sa carte électeur. Boo duggee sa biir urne ba, kenn xamul la ngay def, doxal ndànk dem def la nga bëgg. Bu dee ka nga woteel moo gañe, ñu sant Yàlla, jàmm ñëw Sénégal. Bu ka nga woteel it bu gañewul, nga xam ne def nga la nga waroon def, Yàlla moo jox keneen ki ndam, mooy falo.
Dëgg la.
Kon daal Ndaw ñi rek te wax leen ni nañ sàmm jàmm ji.
noonu rafet na, jërëjëf. Merci.
Sénégal am te bañ koo yàq. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf, waaleykum salaam. Rafet na, macha Allah, ni ko borom bi bëggee. Ku tedd ki Mbàkke Bàlla ca Masalikul Jinaan, imaam bi, dégg ngeen waxtaan wi, xutba bu am solo ci wàllu rafetal, ni ko suñu borom bëggee ak rafetal gi diine bi d'abord. Faaw nga def li nga xamante ne mooy digle yi, moytu tere yi, ba noppi di rafetal sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg sam réew. C'est très important. Maanaam ci gàttal nga am njariñ, fexe ba sa dund am njariñ, mu gàtt mu gudd. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane.
Mamadou Medor.
Waaw, di la nuyu rek, Alaaji, Alaaji.
Waaw.
Waaw, di am mbégte rek ci déggante bi RFM, Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, Assane, Alaaji Assane, yow moom dañ lay jaajëfal d'abord, di la rafetlu say kàddu.
Alhamdulilah.
Lu ñëpp wax muy dëgg.
Jërëjëf waay.
Jàmm ngay wax, lu rafet ngay wax. Bëgg ñëpp nekk ci jàmm.
Moo ñu jikkat Sénégal.
Ndax da nga wax sànq wax bu am solo. Dajee di jaalente. Loolu nag am na lu ko jiitu daal.
Di moytu ba Yàlla ñëw de moo gën.
Wallaay, wallaay, wallaay. Ba tax na nañu xam ne gis nga campagne bi démarré na, élection législative.
Oui.
Waaye nañu xam ne élection yi, kenn ku ne la la mën a may ndam mooy nga wax ak nit ñi, wax sa programme, te nit ñi dem, tant que demuñ ci urne yi wote, doo mën a am ndam. Te nag damay wax rek ne bu ñuy def ay violence, nañu xam ne Sénégal li koy mën a doxal mooy il faut que ñu yéeneente jàmm, di wax jàmm. Ndax kenn ku ne bu bëggee Sénégal dem ci kanam, day wax joo nga xamante ne bii dafay indi jàmm. Te da koy jëfe. Jàmm da koy jëfe. Tamit di rafetal te lépp lu nga xamante ni boo romboon tey gis benn affaire boo nga xamante ni war nga ko mën a yëkkati, taxawal ko. Nga jàpp ci.
Dëgg la.
Ndax bul was minal iman, bëgg sa réew daf bokk ci
ci jaamu Yàlla. Dëgg la, jërëjëf.
Bu ñu jàpp te nañu damay daaneel di wax ne président de la République Macky Sall, dëgg la, dañ koy jaajëfal ndax wax dëgg Yàlla mooy président tous les Sénégalais. Di ko ñaanal, di ko souhaité ci at bu nga xamante ne muy Tabaski bi. Nga xam ne génn nañ ci, gis nañ taxawaayam bi, wax dëgg Yàlla, ak ci ak première dame Marème Faye Sall. Di jaajëfal tamit, wax dëgg Yàlla, président Youssou Ndour. Ndax man personnellement, man suma xarit la.
Ndeysaan.
Personnellement suma xarit la.
Jërëjëf.
Saa su ne damay rafetlu taxawaay bi.
Merci beaucoup, vraiment.
Ku la woo téléphone ba nga ku la yëg-yëg rek mu am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Ci taxawaay bi ci côté bu nekk nag.
Macha Allah.
Personnel Futurs Médias yëpp dama leen di jaajëfal, wax dëgg Yàlla, di rafetlu ñëpp daal ñi nga xamante ni bi ñi ngi woote jàmm, di dox jàmm. Jàmm mooy lépp, fokk ñu campagne yëpp ñu teg ko ci jàmm, bañ a xasante, xiroo ngaaye amul njëriñ.
Dëgg la, jërëjëf Mamadou Medor, vraiment rafet na. Ñaanal ñëpp jàmm jooju ni mu ko waxee am na solo, di ko suuxat it dafa am solo ndax ndimbal da cay fekk loxol borom. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
Alaaji Ahmed.
Waaw, Cheikh bi.
Waaw, directeur, ziar naa la bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar kooku Alaaji Diouf.
Waaw, moom la moom.
Waaye maa ngi lay ziar waaye sopp da baax.
Dolli ziar, dolli ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm, rawatina groupe Futurs Médias bi ñëpp.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp.
Di leen wax déwénati, Yàlla na Yàlla nangu ñu suñu jàmm, Yàlla ñu yàgg ko teewe ay ati at.
Amiin yaa rabbi.
Di rafetlu liggéey bi, macha Allah, comme ni ko ñëpp di waxee rek.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Foofu la fi tànk bi nekk daal, foofu la nañ ko fay teg rek. Waaw, la ca des nag moom. Fu mu neex defal lu la neex wala waxal lu la neex.
Dëgg la.
Waaye li wóor muy dëgg rek. Yéen ci tegu, yéen ngi koy jox muy xibaar yi wóor te wóor.
Maa la ko wax, jërëjëf.
Waaw, léegi nag li nga Alaaji Asan, doomu aadama bu nekk war nga xam ne dafa am lu jiitu politique. Lu jiitu politique mooy dundin bi, dundin bi.
Oui.
Te dundin bi mooy dëkkandoo bi. Dëkkandoo dafa bokk ci jaamu Yàlla, ni nga war a doxalee ak moom.
Dëgg la.
Moo tax nag kenn ku nekk da nga war a mën a def jàmm, di wax jàmm, di jëfee jàmm. Ndax leneen loo def rek yaa ngi lor keneen ki nga dëkk ak wala ki nga nekk ak.
Dëgg la.
Wala ki nga xam ne da ngeen a bokk. Xoolal, xoolal li gën a garaaw. Ñu bokk ndey ak baay, kenn ku nekk am na foo féete. Te ñu ngi bokk benn kër gi. Loolu dañ ko war a sóor, dañ ko war a sóor. Moo tax jàmm moo gën, jàmm moo gën fii, moo gën fan jëm. Ndax kenn ku nekk fii nga nekk yaa ngi fiy ñaan jàmm, te boo bu Yàlla, Yàlla na yéex, bu day am.
Ah oui.
Ba ñun ñëpp ku ne kenn ku nekk bu ñu demee foofu dañ fa ñaan jàmm, jàmm lañ fa bëgg. Waaw, kon nag nañ wut jàmm.
Boo ko préparé wul fii de doo ko am.
Jàmm tey jëfee jàmm.
Maa la ko wax de.
Waaw, suñu sang ba rek, comme lu mu waxoon rek. Bul bañ ku la meree.
Oui.
Bu dëgg jotee, maam Abdou dafa daan wax, bu dëgg jotee rek amul Alaaji Maalik ma jur ba toog du moo tax du ma wax dëgg. Kon yow tamit Alaaji Asan, ñu ngi lay wax fa nga teg foofu la, dee ko wax.
Jërëjëf.
Yaa koy wax chaque jour di ko wax. Te wax nga sànq, wax nga ko sànq. Tiim nga rajo boo xam ne àdduna bépp moo lay dégg.
Dëgg la.
Ci seconde rek mënoon nga def loo xam ne mën na jur leneen. Mais yow xooloo ki la mere ak yooyu, lu la ne li ngay def rek mooy dëgg gi kese.
Alhamdulilah.
Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amiin, amiin, Alaaji, vraiment Yàlla nañu Yàlla boole ñaan.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Yokk wéram, dafay bu amoon fukki mel na moom Sénégal rek, léegi Sénégal dem ci kanam.
Maa la ko wax de.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñaanal ko bu baax.
PCA Youssou Ndour, directeur général Birane Ndour, tout le personnel, tous les directeurs groupe Futurs Médias. Yàlla gën ko defal jàmm, waaye defal ko groupe de presse yu Sénégal yëpp, defal ko waa Sénégal yëpp, yeneen corps de métier confondus. Yàlla may ñu xolu muñ, ñuy voilà moytu jàmbat yi. Waaw, ni ma koy waxee. Waaw, loolu nag dàqul, xam nga borom xel yi nag la ñuy waxal. Waaw, mun nga xëccu sa droit, mun nga def sa lu la neex, mais jàmbat gu bari daf lay day rey sa yaram, da lay confiner ci benn place bi. Waaw, ci kenn ñaanul Yàlla 2022 nga toog ci benn place di jàmbat ba 2023. Waaw, da ngay gëm ni Yàlla mi la sàkk, dundal la 9 weer ci sa biiru yaay bi nga xam ni matul sax 50 centimètres carrés. Ah waaw, kooku foo ne mu dundal la. Da ngay gëm Yàlla nag, bañ ko wékk ci benn nit wala benn doomu aadama wala benn système, mais nga dem daan sa doole, bañ a xeeb dara it, surtout les jeunes. Tàmbali boo gis dafay metti. Waaw, mënoo tëb am étage. Waaw, mënoo tëb am 4x4 buy jar 20 millions, xanaa nga nekk ab sàcc munta ne wala ab luxuskat. Waaw, te luxuskat sax bareetul réew mi léegi. Gars yi luxuskat yi ñoom Aliou Ba fi ñu denc seen xaalis, magicien eggu fa. Kon nañu raam ndànk-ndànk. Te li tax ma ci insister par rapport aux jeunes mooy temps bi dafa gaaw. Waaw, li ñu lay wax tey doo ko gis, da nga yor sa kattan rek, yor sa doole, ñàng-ñàngulu di saaga say mag ak say waajur, mais da ngay jékki-jékki rek màgget ne say waajur. Waaw, nga xëy rek am 40 50 ans daal ne voilà. Te nag 50 ans derrière pour nga dabu ko du yomb. Waaw, kon léegi léegi la mbir mi, léegi léegi la. Ñu yendu ak jàmm.